Internet yi, comme nañu leen koy defalee saa su ne rek, tey ñi ngi fi nga xamante ni mooy Bënn ba. Bu ñu waxee Bënn ba nag, xel yëpp day daal di dem ci ki nga xamante ni mooy Ousmane Djibéru di conseil municipal. Tey ñu ñëw seet si ko ngir waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la dëkk bi di jànkonteel. Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar, Ndiaye. Ñu ngi nuyu waa Bënn ba yëpp, particulièrement la commune de Tivaouane Peulh Niaga. Di la ziar bu baax, di ziar waa Niaga, waaw.
Djibéru, fan yee ñu déggoon fii coowal suuf, coow loolu fan ngeen ci toll? Fay na wala déet?
Waaw, coow loolu daanaka mën nañu wax ne fay na, Ndiaye, parce que lu dëkk bokkoon la quoi. Comme dëkk bi ñoo ko bokkoon, ñu séddale ko, jox ko kenn ku ci yeeyoo yëpp, jox nañ la. Adduna aussi ñëpp mënuñu amandoo, am na ñu am, am na ñoo xam ne aussi amuñu. C'est la vie. Donc jàmm am na léegi, kenn ku nekk xam na boppam, voilà.
Boo ñëwee ci dëkk bi, nga gis ni dëkk la bu commencé di yaatu, yan jafe-jafe ngeen fiy dund?
Waaw, dëkk bi yaatu na léegi, mën nañu wax ne ñu ngi fi dund jafe-jafe yu bëri. Bu njëkk gënoon na pire rek, mais ba léegi jafe-jafe yi des na fi, parce que ñi fi sanc dëkk bi aussi, xam nga, dañuy commencé gërëm leen, di leen sant. Le chef de village Maam Naar, mag la, suñu maam la. Tey daanaka am na 106 ans te fii la juddoo ci village bi. Jarbaatam Baye Bala, xam ne moom moo ñu dalal. Kooku tamit dëgg Yàlla yàgg na fi, def na fi ay jaloore, génn na àdduna, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm. Rakam aussi mi ngi fi, mooy Oustaz Ba, Ahmed Ba ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Assane Ba, donc ñoom Cheikh, ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, xam ne leen fekk fii boobu la ñu am ak ñoom jàmm, te ay nitu jàmm lañu aussi, waaw. Kon li ma mën di wax ci jafe-jafe yi mooy Bënn ba musul tàggoog jafe-jafe. Kër Mayre Mbeng, Deni Géej, parce que benn zone la. Jafe-jafe bu ñu gën a am tey mooy problème transport, parce que tey diggante fii ak Ñàgg rek, clando rek ngay am. Te boo demee yeneen dëkk yi comme Tivaouane Peulh, tey boo jógee Tivaouane Peulh, xam nga pourtant bus yi duñ fay dem, dañuy dem ba ñëw ba Sokabek, te Sokabek amul tali bu ñuul, tali bu xonq moo fa nekk. Pourtant Bënn ba waroon na mën a am benn ligne boo xamante ne day dugg biir Bënn, dem Kër Mayre Mbeng, Déni Géej, xam ñu am arrêt boo xamante ñëpp dañu fay daje. Mais nag def nañ demande, defaat demande, def demande ba sonn. Dafa mel ni état bi daal ñun daf ñu négliger quoi, waaw. Donc loolu problème la, parce que boo amul transport doo mën a liggéey. Da ngay yeewu 5 heures du matin nga dox fi ak Ñàgg, chaque jour nga bëgg a dox. Boo demee, xam nga li nga liggéey ci paas lay yem. Loolu jafe-jafe mënul weesu foofu.
Mais est-ce que bala ngaa wax transport aussi doo wax yoon? Parce que gis nañ ne aussi seen yoon bi baaxul.
Waaw, yoon bi lu mu baaxul baaxul tamit, camion yi ñu ngi ciy jaar, oto yu ndaw yi ñu ciy jaar. Kon fu oto bu ndaw jaar, camion jaar fa, kon wax dëgg Yàlla bus war na fa mën a jaar ak minicar yëpp, oto yi dañ fay jaar. Mais nag bu fekkee ne da ngay jël fi benn clando ay Ñàgg 350 francs, aller retour 700 francs, kooku dafa xaw a cher. Bu fekkoon benn car la bu taxaw tey, diggante fii ak Ñàgg doo fay lu wees 100 francs. Kon dina.
État la wala chauffeur si aussi ñoom ñoo fi nanguwul ñëw? Parce que ñoom it bu ñu gisoon seen bopp fii itam, yaakaar naa ni kenn du ñu xaar ñu di leen woo.
Waaw, benn côté bi chauffeur yi am na ñoo xam ne dinañ bëgg ñëw fii, am na ñoo xam ne aussi xam ne dañ naan fii yoon bi baaxul, duñ fi ñëw. Mais nag fii moom bëri na ay yoon yu bon. Même boo demee Tivaouane Peulh, ay yoon yu bon ñoo fa nekk, waaw. Ay tali yu xonk ñoo fa nekk, tali bu xonk moo fi nekk ak tali bu weex xor yi, waaw. Kon gisuma lenn lu mën a tax ba benn amuñu, mënuñu am benn ligne boo xam ne day dugg Bënn ba, waaw. Parce que mbooloo bu am doole mooy génn fii chaque jour, parce que ñoom dañuy liggéey rek kay. Yow li ngay liggéey kay, xam nga am nga mbooloo boo xam ne wax dëgg Yàlla mën nga ci profité wu, parce que clientèle moo fi nekk. Mais nit ñi dimanche fu mu toll nii, bu ñu ñëwee fii weekend, yow bu fekkee da ngay liggéey tey, mënoo dëkk sa kër, weekend rek nga fi ñëw. Boo ñëwee samedi dimanche, samedi dimanche boo añee ba pare yaa ngi profité, doo am oto, parce que clando yi day manqué, nit ñi dañuy bëri, dañuy mujj sax dem di wooye ay minicar dajale fi. Yenn saa yi course ngay jël, mais loolu dafa métti. Imagine nga jóge Dakar, xam nga liggéey boo weekend, li nga yor yëpp da nga koy bàyyi sa njaboot, nga bëgg a delloo encore, nga bëgg a louer oto, day xaw a métti, waaw.
Mais est-ce que aussi ci ay démarches yéen a ngi démarché pour état defal leen lu mel ni tali?
Waaw, loolu def nañ démarche yi, yàgg nañ def démarche yi, même avec le maire aussi. Xam nga d'ailleurs sax, xam nga tali bu weex bi nii, xam nga maire moo ko defaroon ba mu dugg Kër Bala.
Tali bu xonk bi, coréens yi, suñu partenaires yi, ñoom ñoo ko defaroon ànd ak commune bi. Mais nag mosuñu jóg aussi, xam nga, parce que comme ñun maire lañ fi am aussi, xam nga, maire moom mooy suñu kilifa. Am na yoo xamante ne moom moo war a tàllal loxo état am ne ñii nañ leen defaral. Même bu fekkee pôle dafay ñëw fii sax, ñun xamuñu pôle kañ lay ñëw. Donc mënuñu base wu ci pôle. Waaw, comme Yàlla def na ba Macky Sall fa loo xam di Yàlla dimbali, am nañ courant. Ndox mi aussi ñëw na ba dugg ci biir dëkk bi, mais servir ñu dara parce que dañ ko indi fa pare teg ko fii.
Lan moo waral ndox mi serviru leen?
Waaw, parce que ndox mi dañ ko indi ba fii, xam nga, mënul jàll, parce que il faut nga am ay tuyau mu dugg ci quartier, xam nga, mu mën a servir village waay. Mais bu fekkee dañ ko indi ba foofu noonu, xam nga, man mën naa ne amul benn njëriñ. Dañ ko war a dugal, mais bu ñu xaaree population bi, xam nga, population yi amuñu dara, ñu bëgg a cotiser, fay ay 3 4 5 millions, xam nga, pour dugal fi ay tuyau, loolu day metti, parce que ñun bu fekkee ñoom dugal nañ ñox, ñun dañuy fay impôt rek. Waaw, parce que yow facture boo fay, fay nga impôt. Courant aussi la même chose, facture bu loo jënd ci Woyofal wala lu facture boo fay, fay nga impôt, waaw.
Ça veut dire que ni fi mu toll nii mën nañ jàpp ni dëkk bi amul ndox.
Am na ndox parce que coréens yi, xam nga, ñoom ñoo defal benn forage fi, mais forage bi doyul. Am na ñoo xam ay pompe électrique lañ yore seen kër, donc di am si am ndox mi, parce que ndox mi ndox mu neex la, mais nag ndox mi waroon na gën a mën a sell ko noonu. Waaw, mooy ndoxu SDE boo xam ne ndox boo xam ne dañ ko defar ba mu baax, ñu war nañ ci mën a jot, parce que nag ci réew mi lañ bokk.
Kon ndox boobu jotagoo leen ci.
Jotaguñ ci. Am na quelques-uns yoo xam ne nag foo tuyau bi romb na leen, ñooñu moom mën nañ profiter, xam nga, xëcc, mais la majeure partie, xam nga, kenn amu ci ndox, waaw.
Est-ce que mën nañ xam, mën nga ñu xaymaal dëkk bi ñaata doomu aadama ñoo fi yeewoo?
Dëkk fi Njaay, lu fi yeewoo doomu aadama, man mënatuma ko compter, parce que chaque jour que Dieu fait, xam nit ñaa ngi indi seen bagage yi dëkk si, parce que su demee xam ba bënn ba, xam nga, néegu luwaas di fi ñu koy loué fii 15 000 francs, kon bënn ba nekkatul un village. Ndax tey ñaaga lu muy def, lu muy fay location, moom la bënn ba di fay, parce que tey mën nañu wax ne heure boo yeewoo nit ñi diñ gën a yokk. Kon man mënutuma xayma population bënn ba. Fii nag ba kër Mayram Mbeng, kër Maam Naar, kër Assane, kër Bala, surtout nag kër Bala. Kër Bala moom li fi nekk, population bu fi nekk dafa jéggi dayoo. Wax dëgg Yàlla, war nañu jàppale ñu xam ñu am fu ñu jaar, ñu am yoon bu baax, ñu stable, xam nga, ku bëgg liggéey liggéey, ku bëgg wàcc këram wàcc këram, surtout les élèves aussi, xam nga, les élèves de troisième. Waaw, au début, léegi jusqu'à présent am na élèves troisième yoo xam ne dañuy dox ba léegi, dañuy dox léegi ba na ba collège yu ñàgg. Loolu yëpp problème transport la. Mais bu fekkoon, xam nga, am na ay bus yu fi xam nga, pour sa papa jox la 100 francs nga passe aller retour 200 francs, day daal di yomb.
Déggoon nañ ni am na bus buy jógee ñàgg pour ñëw fii di jël si élèves yi di leen yóbbu ci ndigalu monsieur le maire.
Waaw, loolu amoon na, loolu amoon na. Maire defoon na jéego boobu, defoon na jéego, mais actuellement amul benn car bu fi jógee, parce que élève troisième, il paraît que année bi bëriwuñu, xaw ma une vingtaine de personnes la xaw ma. Loolu moo tax xam naa ñu arrêté bus yi aussi, waaw. Mais école.
Élèves yi dañuy doxee fii ba ñàgg.
Waaw, jusqu'à présent am na booy yu dox, booy troisième dañuy dox dem ñàgg jàngi, bu ñuy wàcc aussi dañuy dox.
Mën nañ xam lu toll ci ñaata kilomètres?
Waaw, diggante collège fii à peu près 5 kilomètres, 5 kilomètres aller retour, parce que fii ak ñàgg 5 kilomètres la,
waaw. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci wàllu courant. Est-ce que dëkk bi am na courant?
Waaw, dëkk bi am na courant, am na courant, am na courant, mais du fépp moo am courant, parce que ba ñu dugal fi poto yi, man maa àndoon la waa Senelec def plan bi, ñu def plan bi, ma won leen ruq yëpp. Mais xam nga Senelec musi mënul la samp ay poto foo xam kenn dëkku fa. Depuis courant bu ñëwee ne am na lu ëpp lu fi dëkkoon tey dëkk nañ, yoo xam ne kër yu pare ñëpp pare nañ, tey dëkk nañ seen kër, mais amaguñu courant. Defoon naa demande sax réseau extension bi, mais dañ ne moon mois de janvier, xam nga, dinañ dugal ay poto, mais jusqu'à présent gisuñu dara. Te neexul aussi, xam nga, nga nekk ci dëkk, nga nekk njiit aussi, su ma amee courant sama beneen naata nga am courant, koo xamante ne mi ngi fële mënul am courant tamit du neex, parce que nag ñun ñëpp dañu war a yem. Waaw, parce que courant bi aussi, xam nga, dañ koy fay, kenn mayew ko. Kon bëgg-bëgg askan wi war nañ ci mën a taxaw. Senelec laay waxal, nañu xool jafe-jafe nit ñi am, xam ne am nañu courant, ñu dugal leen ay poto. Waaw, bu ko defee kenn ku nekk di nga mën a toog sa kër, xam nga, soit di nga regarder, da nga seetaan télévision, soit di nga am foo charger sa portable. Mais mun na à chaque fois di gàddu sa portable di dem ci ay dëkkandoo di branché. Loolu war nañ dépasser jamono boobu quoi.
Est-ce que du maire bi aussi am na ci part de responsabilité?
Waaw, Xam nga, mooy li may wax rek, même mairie bu fekkee am na ci part de responsabilité tamit, ñun lu ñu mënoon def nañ ko. Ba dëkk bi amulee courant, ñun ñëpp dañ doon kaas, muy man ak ñeneen ak ñoo xamante ne xam nga du ñu nekkuñu dara sax, parce que askan wi moo ko soxla. Waaw, dañ leen dem fu nekk ay réunion, xam nga, di ko jàmbat ci ay réunion ministre yëpp, ñu di ko jàmbat ba Yàlla def mu ñëw. Kon nag su ñëwee tamit mu des aussi, waxuñu sonaluñu kenn nag, wax dëgg Yàlla, parce que xam nañ ne ñun ci état wu Macky Sall la ñu am courant, parce que yàgg nañ bënn ba nag, mais mosuñu am courant. Comme Yàlla dimbali, xam moom ci nguuram lañ am courant aussi, la Yàlla moo ko tudd. Kon nag ñi nga xamante ne amuñu, amaguñu aussi, xam nga, Senelec nañu jàppale, xam nga, pour ñu mën a am courant, waaw.
Mais tey est-ce que mën nga ñu dut baaraam ci loo xamante ni tey lu mel ni seen maire bi def na ko fi ci ay réalisation yu jëm ci askan wi?
Waaw, maire fii, lu ma mën a wax maire defoon na ko fi mooy tali boobu ma la wax, mooy tali bu weex boobu jóge ci pont bi ba dugg ba ci école Kër Bala bi, def na ko. Parce que jamono yi muy def loolu noonu, man ak ñoom Mohamed Ndiaye ñoo yoroon projet boobu. Waaw, financé na ci xaalis aussi, te pendant 2 ans aussi fay na fi ñaari bus chaque jour aller retour, mu leen di fay ci xaalisu boppam. Waaw, xam nga am na yoo xam ne di nga ko def suuf aussi duñ ko mën a yëg. À part loolu, xam nga, xanaa partenaire am coréen yi nga xam ne ànd na ak ñoom, ñu def ay projet lu mel ni école bi, lu mel ni centre de formation bi, lu mel ni KOICA bi ak lu mel ni yeneen ak yeneen, waaw.
Tey bu ñu ñëwee du ñu taxalikoo ak yow te waxuñu ci lu mel ni pôle urbain bu Lac Rose, muy tiitaange ci askan wi yëpp, rawatina yéen ñi dëkkee boor bi. Lan nga ñu mën a wax ci pôle urbain de Lac Rose, yow en tant que conseiller municipal?
Waaw, pôle urbain moom, li ma ci mën a wax, Ndiaye, pôle urbain, man ba ma déggee pôle Diamniadio, après ñu ne pôle Lac Rose, laa ne leen pôle Diamniadio ak pôle Lac Rose mënul nekk benn, parce que pôle Diamniadio àll la boo xamante ne ay golo rek ñoo fa nekk, ñu ñëw xàll ko. Fii nag pôle Lac Rose, ay nit ñoo fi dëkk, yor fi seen tool, di daan seen doole. Te ministre bi mu fi ñëwee aussi, Seydou Sy Sall, xamal nañ ko loolu. Moom ci boppam aussi, xam nga, wax na maintes reprises ne pôle bi su ñu ñëwee du ñu laal village, du ñu laal tool. Waaw, mais nag fépp foo xam ne yoon dina fa jaar aussi, xam nga, yoon dina fa jaar, mais loolu moom mënuñu ko bañ, parce que ñun ñoo gën a soxla yoon yi, ndax yoon moom su amul ci réew day gàllankoor lépp, parce que yoon mooy lépp. Li may wax ci pôle bi rek mooy président, bu fekkee bi daf may dégg wala ñi nekk ci nguur gi aussi, ñu xam ne fii ay doomu aadama ñoo fi dëkk, te wax dëgg Yàlla dañ fi yàgg, parce que seen décret bi 2016 la ñëw pôle bi. Yow mënoo jël sa décret, xam indi ko 2016, titré zone bi ba pare, war ngaa xalaat ne fii ngay titré ni am na ñu fa dëkk, te état bi ñoom xam nañu fii am na ñu fi dëkk. Wax naa la sax, nee naa la chef de village bi 106 ans la am, te fii la juddoo bënd ba Déni Géej Idi Ba fii la juddoo. Boo yow xam nga ko, xam nga ne mag la, ak ñeneen ak ñeneen, ak ñàgg pël ak ñeneen ak ñeneen, xam nañ ne ñu fii lañ dëkk. Kon pôle bi dañuy ñaan état bi rek, xam mu bàyyi ci xel, bàyyi xel aussi population bi fi dëkk, parce que nag bu fekkoon ne avant 2016 ñoom dëkk nañ fi avant 2016. Man mii di wax yow, 2003 laa fi ñëw. 2016 la décret bi am, ñu ne pôle Lac Rose, titre foncier na ko 14043. Kon kay ñun dañoo fekk fi ñu dëkk ba pare ñu doo ko titré, mais bu ñu fi dëkk boobu domaine national la woon, am na ñoo xam ñi ngi yor seen délibération. Kon nag dañuy ñaan état rek, moom mi nga xamante ne moom moo ñu nekkal fii, ñun ñoo leen teg foofu, mu xool askan wi, yërëm leen, lépp loo xam ne lu jaar ci lu war a jaar ci yoon, ñu jaarale ko ci yoon. Fépp fu yoon war a jaar, ñu jaarale fa yoon. Képp koo xamante ne nekk na place boo xam war na fa mën a dëkk, mu dëkk fa. Waaye nag man je suis contre ñëw fekk nit ñi dëkk ba pare nga dindi leen, loolu moom je suis contre. Waaw, damay lancer appel boobu au chef de l'État, moom mi nga xamante ne pôle ci jamonoom la tombel. Kon mu bàyyi xel population bu baax, ndax fi ay néew gi doole ñoo fi nekk, ñi ngi fii di daan soole seen doole di bay. La majeure partie aussi ñi dëkk fii aussi caaro lañ jóge, mooy ñi nga xam ne seen kër yi mooy ñi dëkkoon ci tànt Ablaye Wade yi, ñoo nekk fii, ñëw fii, góor gi bala ba may leen ay kër ñu dëkk. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax jamono yooyu paa bi bu leen seetaan noonu, xam nga dana gën a métti.
Parce que Ablaye Wade moo defoon ay tente Camp Thiaroye. Bu mu demee ba mënatuñ ko, nit ñi amatuñ fu ñu jëm. Ba ñu ñëwee fi aussi, xam nga, paa bi wax dëgg Yàlla organisé wu na ak njabootam, ne ñii nañ leen dëkkal, kenn ku nekk ñëwal la morceau boo xam war nga ko foofu suturlu ak sa njaboot. Waaw, te damay wax aussi, xam nga, gis nga réew yi lu ñu tardel jaay, parce que yow da ngay nekk fenn, gis ñi di xam nga di tabax di def, kenn du wax. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee xam nga mairie mi ngi fii, urbanisme mi ngi fii, nit ñi nekk comme nekk bënn ba kenn ku nekk di tabax te amul benn contrôle. Dafa war a am contrôle, parce que nag nit ñi commencé nañ tabax, xam nga, avant 2016, te ba ñuy tabax de boobu domaine national la. Booy tabax, ñii am nañ délibération, am na ñoo xam am nañ autorisation de construire, te li ñuy tabax amul kenn kuy saytu ndax mbedd bi baax na wala baaxul. Te loolu aussi xam war na ci bàyyi xel.
Loolu kon ça veut dire que mairie bi fi nekk, ñoom ñoo deful seen liggéey, parce que loolu liggéeyu mairie la.
Xam nga, mairie bi 2014 la ñëw, 2014 la ñëw. 2014 bu mu ñëwee, benn côté aussi damay wax ne mairie bi moo def loolu, parce que nag boo mairie bi war na saytu loolu, parce que am na commission domaniale, am na commission urbanisme. War nañ mën a xool nit ñi fu ñuy tabax, ndax fii yoon la wala du yoon. War nañ mën a aussi saytu, xam nga, nit ñi ni ñuy tabaxee, autorisation de construire di am avant pôle bi di ñëw. Bu demee ba pôle bi ñëw nag, maire taxaw na ne carrément décret bi wàcc na, état bi dafa titré zone bi, amul droit defar fi kayit. Préfet aussi xam ne amul droit defar fi kayit. Loolu xam nañu dëgg la, parce que nag loolu la yoon wax, amul benn kayit bu mën a tegu ci kaw titre foncier. Mais nag titre foncier état lañ nekk, comme moom moo ñu fekk fii ba pare titré ko kay, ñu toog xaar état, xam ne aussi moom.
Yéen amoon leen ci tiitaange aussi, te gis nañ ni nit ñaa ngi tabax rek di dem.
Waaw, benn côté amuñ ci tiitaange, parce que ñoom seen bopp ñoom ñoo toog ñu ne du ñu laal benn kër, du ñu laal village bi, du ñu laal tool. Kon kay duñ ci am tiitaange, waaw.
Depuis booba aussi, depuis Seydou Sy Sall, kenn xamatul ci pôle bi dara de.
Waaw, depuis Seydou Sy Sall, chaque jour danaa la rek pôle bi léegi mu démarré, pôle bi léegi mu démarré. Mais xanaa pôle bala moo démarré, au moins bala ñoo démarré dana ñëw waxtaan ak population bi, parce que dëkk yi aussi am na kilifa yu fi nekk, te am naa yaakaar état yi bala ñoo def fii dara, xam ne dañuy waxtaan ak population bi, waaw.
Tey mën nañ xam dëkk bi ci yan ressource lay dunde, maanaam ci yan activité lay yëngatu?
Waaw, commerce, mbay, quelque ñuy napp aussi. Am na ñoo xam ne aussi dañuy dem géej gi napp. Loolu rek la ñuy dundee ah.
Jàpp nga ni dundin boobu yomb na?
Yombul moom, dafa métti moom. Fii moom dund fi moom dafa métti moom, parce que commerce bi mooy loolu, waaw. Te napp bi aussi, xam nga, nekkul napp boo xamante ne da nga yor, xam nga, gaal di dem di ñëw. Mbaal nga yor, xam nga, di topp tefes bi, di xam nga di mbaal, waaw. Roose bi daal moo fi nekk, bay bi. À part loolu, xam nga, dem ci xorom si, waaw. Aar yi ñu doon liggéey ci tourisme, mais xam nga léegi tourisme amul ak pandémie bi. Mais avant loolu sax tourisme bi sax tane woon na, parce que kenn am na ñoo xam ne dañ ci doon yëngu. Mais léegi moom tourisme amatul, donc mbay rek moo fi sës.
En tant que conseiller municipal aussi, est-ce que yaa ngi taxawu askan wi bu baax?
Waaw, maa ngi jéem de. Xam nga, nit moom mënul, doo mën lépp. Boo nekkee ci sa njaboot, nekk sa kër aussi, xam nga, di daw dépasse, parce que conseil municipal tamit nekkul loo xamante ne dañ lay fay salaire wala dafa am loo yaakaar feneen. Ci sa liggéey rek ngay mën a sukkandiku, xam nga, di ci jàppale doomu aadama yi, di ci jàppale aussi dëkk bi, waaw. Mais wax dëgg Yàlla, maa ngi def li ma mën, waaw. Ku képp ku ñëw ci man ni mën naa ko jàppale, bu ma amee lu ma ko jàppale, ma jàppale ko. Su ma gisee ci dëkk bi loo xam ne war naa ci def sama loxo, dama ci def sama loxo, parce que mooy sama rôle, waaw.
En tant que conseiller municipal, lan ngay sàkku sa mairie que ni tey soxla woon nga mu defal la ko ci dëkk bi?
Waaw, damay sàkku ci mairie bi rek, xam, ñu gën a am taxawaay, parce que tamit askan bu la falee aussi, da ngay gën a am taxawaay ci ñoom, ndax ñoom ñoo ñu teg fii, ndax ba ñuy tàllal loxo dañu amoon ci ñun yaakaar. Yaakaar boobu nag, xam nga, waruñu ko tas. Kon war nañ mën a taxaw, même bu xam nga nit mënoo def lépp, mais nag am na loo xam boo ko defee rek dinañ xam ne carrément kii am na lu mu def, waaw. Surtout problème kayit yi, les notifications yi maire di def, maa ngi ko ciy gërëm de passage, parce que mënoon na ko ci bañ a fekk.
Ndax ba ñu titré fii rek, bu ko neexoon dootu defar notification. Tey jii mooy wax ni xëy tey Senelec, tey boo yóbbee acte de cession de peine, doo am, doo def demande. Léegi il fallait donc maire, il faut mu dimbale askan wi, defal ñu ay notification, parce que notification mooy tax ñu mën a am courant, ñu am ndox. Waaw, directeur général Senelec bu bees bi loolu la wax. Fu mu toll nii, doo fa yóbbee acte de cession de peine, doo am demande, sa demande du dugg. Il faut nga yóbbu benn acte administratif wala délibération wala notification, ñu doog a accepter demande bi. Kon nag maire, maa ngi koy wax mu gën a mu même bu fekkee dañ ko tere mu def sax, mais na ko def ngir askanam. Waaw, parce que tamit boo bëggee courant, bëgg ndox aussi, xamante amoo kayit, doo ko mën a am. Te nit mënul dund sans courant ak ndox, parce que loolu ci besoin wu nit daal la bokk, waaw.
Tey ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor pôle urbain bu Lac Rose?
Waaw, damay lancé Diène Farba rek, sama paa la, xamante nañ mu yàgg depuis 2012, mais gëj nañ gise ma ak moom. Dama koy lancé rek, xam nga, lancé ko message ne ko na fàttali ko rek, xam ne pôle bi di ñëw nii, askan wu bëri la fi fekk, maanaam ay ñu néew doole ñoo xamante ne amuñu doole, ay baykat lañ, ay sàmmkat lañ, ay amuñu koom-koom. Kon bu fekkee da leen nar a ñëw di leen buntu xal fi, xam nga day mën na jur leneen quoi. Waaw, di leen ñaan rek aussi, xam nga, lépp lu ñu mën a def aussi, xam nga, na gaaw. Te aussi xam nga population bi aussi war na nekk au courant. Mais bu fekkee dañuy toog di dégg pôle ak dégg pôle, xamuñu pôle nan la pôloo aussi, war nañu wax surtout les limites, surtout les limites, parce que da ngay toog ñu ne lépp lañ titré. Waaw, nit ki moom au moins sax dana la fii la commencé, fii la yem. Mais jusqu'à présent kenn mënu la wax lii fii la commencé, fii la yem, parce que kenn ku nekk day wax rek. Waaw, kon nag dañuy toog xaar état rek. Ñoom it aussi xëy na bala ñoo def dara danañ ñëw ba ci ñun, waxtaan ak ñun, waaw.
Sécurité aussi, dëkk bi am na sécurité?
Dëkk bi mën nañu wax amul sécurité, parce que fu mu toll nii lampe yi, fu mu toll nii bu brûlé sax, xam nga, kenn du gis. Yenn saa yi lampe bu brûlé sax, xam nga, man maay kurti kurti def samay moyens, xam nga, changer lampe yi, changer lampe yi. Mais à part loolu, parfois gendarmerie dina jaar fii. Dama leen gërëm aussi, brigade bu ñàgg aussi dama leen gërëm bu baax, parce que yenn saa yi dañuy def ay patrouille ñëw fii ci village bi. Waaw, loolu lu baax la, parce que comme am na benn poste bu nekk Mayra Mbeng, mais xam nga poste bu ndaw la aussi, parce que yenn saa yi dañ fay monter gaar, benn nit moo fay ne wala ñaari nit. Donc mën nañu wax ne dëkk bi amul sécurité. Waaw, parce que tey bu fi maara di bu fi dara xewee tey sax, da ngay am problème sax oto noo yóbbee kooku. Jamono yële passé rek am na benn sàcc bu ñu fi jàpp guddi, pour ñu yóbbu ko sax problème la. Clando boo ne nii mën a duma ko yóbbu parce que si sàcc la. Noonu lañ sonne woon guddi go ba mujj xam ñu am ku ñu yóbbu, ñu fay ko mu yóbbu ko brigade. Noonu lañ mujj. Kon sécurité bi aussi manqué na, ndax bu fekkee fii xam ñun rek ñoo fi nekk, mais ñun rek ñoo mën a ne yor suñu sécurité bopp, parce que nag comme gisuñu leneen tamit, xam nga, dañuy jàpp ci Yàlla rek, xam xaar leen ba mu ñëw. Mais état bi moom war nañu jàppale bu baax, parce que fii moom wax dëgg Yàlla dafa métti. Waaw, dafa métti lool, métti na lool moom. Transport ak lépp lépp métti. Waaw, école yi, classe yi doyul. Ñi ngi ni booy dañuy tànc la plus de 150 élèves ci benn salle de classe. Loolu amatul fenn ci Sénégal. Fu mu toll nii ñu ngi créé sax benn bureau fii ci collège bi. École primaire la ñu am, mais def nañ fi benn collège. Mais xam nga école primaire mënu ànd ak collège. Tey état bi waroon nañu laaj place boo xam tey war na fi mën a tabax benn collège, ñu bàyyi école primaire bi. Ci benn hectare nga bëgg fa tabax collège ak école primaire, mënul nekk. Collège bi warul nekk ak école primaire, dafa war a nekk à côté. Tey ñi ngi tabax benn bureau principal ak benn salle des profs boo xamante ne village bi boo xam ñoom ñooy taxale di ko tabax pour rek mën a bàyyi fi nga xamante ne moom la principal bi nekkoon ak salle des profs bi, ñu def ko benn salle pour élèves yi mën fa jàng, parce que amuñu ay salle de classe. Koyka ba la nekk fa la nga xam ne benn kii la bu coréen yu kii woon, dañu fa jël ay élèves sixième yóbbu leen parce que dañoo bëri. Kon aussi loolu il faut ñu sóoraale ko. Déwén aussi day gën a métti. Moo tax depuis léegi lañu war a jóg nag, ñu xam ne aussi ñun am nañu ay jafe-jafe, parce que école bi aussi xam nga moom mooy priorité. Ah, école bi mooy priorité ak fajukaay bi.
Tey buñ ne tey bënn ba kër Bala, bënn ba kër Assane, kër Maam Naar, kër Bala, kër Mayram Mbeng, Déni Géej, ay case de santé. Case de santé lan la mën ci dëkk yu toll nii? Dañu war am district de santé, dañu am poste santé bu mucc ayib. État bi xoolal nañu, ñun ay citoyen lañ te dañuy participer ci développement état. Kon ñun lépp loo xam ne dafa nekk Tivaouane Peulh, nekk Niague, war nañ ko am. Boo boolee tey kër Mayram Mbeng, bënn ba Déni Géej, kër Bala, mais ëpp Niague ëpp ko, wala même bu koy Niague ëpp tamit tuuti lay doon, te mënu ko ëpp sax ci sama gis-gis. Kon war nañ am fajukaay boo xam ne wax dëgg Yàlla di fa daje dëkk yëpp, ñu xam ne lii poste santé bi, poste santé bu mag boo xamante ni village yëpp fii la ñuy daje di faju. Mais case santé mënuñu gérer tey. Moo tax ku fi am problème tamit xamal Niague ngay dem. Soo amul xaalis bu nooy demee clinique. Mais boo fi amee benn poste santé di nga mën a yem sa dëkk, problème de transport dana la wàcc leneen. Mais nga tëdd ba xaaju guddi, amoo foo jëm, gisoo oto, nga dem fëgg nit kaay yóbbu, mu ne la yenn saa da ngay gis sax ñoo xam ne dañ lay jànni sax, xam duñ la yóbbu. Chauffeur yi compréhensif yi bëriwuñu, mais am na mag ñu baax ñu nekk fi ñoo xam ne dañu yor oto, toujours boo leen fëggee malade dañuy jóg yóbbu la. Yenn saa yi ci diggante bi, xam nga ku jigéen ki mën na am problème. Bu fekkee malade la aussi boo xamante ne problème feebar beneen la am aussi, mën na am ay problème, parce que bala ngaa egg hôpital mën ngaa faatu. Mais bu ñu amoon benn poste de santé au niveau du village, bala ngaa dem fenn au moins xam nga même bu fekkee xam nga cas urgent la sax, mën nga fanaan foofu ba suba, ñoom dana la mën a gérer. Waaw, di la gërëm aussi Ndiaye, parce que yow wax dëgg Yàlla sama nit nga, ku baax nga, te yaa ngi def liggéey bu mucc ayib, parce que lii ñëpp koy dégg, adduna bi yëpp koy dégg, pour am na njëriñ, parce que lii mën naa jur lu bari. Waaw, di lancer aussi xam nga message aussi ñi nga xamante ne tey ñi ngi nekk tey ci commune bi. Yaa ngi dégg, commune bi jusqu'à présent xaw ma qu'est-ce qu'il y a daal, xaw ma lan moo ko gàllankoor est xam ba mu mel nii daal. Mais waroon na gën a mën a dox. Mais nag man dama jàpp ne que pôle bi ñëw nii amul benn kayit boo mën a defar fu mu toll nii. Waaw, amul benn délibération boo mën a defar bënn, parce que du am ordre de recette. Kon tey boo taxawee xam ngay réclamer, nga ne mairie na ma defal nangam, na ma defal nangam, day fekk yow yaa ngi participer ci mairie. Fii bënn ba amul kenn kuy fay juuti, amul kenn kuy fay ordre de recette, amul kenn kuy fay autorisation de construire. Kon bu ñu bëggee xam nga mairie defal ñu lu ko du ko am, parce que tamit bala ngaa def, bala ñu laa defal, day fekk nga def fa dara.
Loolu aussi, est-ce que du fautu maire?
Benn côté fautu maire, benn côté aussi ci fautu pôle bi la rek. Comme nee nañ dañ ko titré ba pare, lu ñu titré xamante ni mënoo ci génn kayit, waaw.
Yow li nga xam ne yaa ko moom aussi, da nga ko war a jël, lu mel ne juuti, nit ñi dañ ko war a fay.
Waaw, juuti xam nga bala ngaa laaj ñi juuti, au moins xam nga di nga ko tabaxal marché, nga teg ko ci marché ba pare de xam nga doo ko laaj juuti. Te juuti nekk na loo xamante ni représenté wul dara, parce que ay 100 francs, 150 yi ngay fay ci benn marché nii, mën nga récolter xam nga benn mois xam du mot sax 1 million. Kon yaakaar naa loolu amul lu mën a defar lu bëri. Lu mën a defar laal mooy délibération bi ngay fay ordre de recette 100 000 francs mu dem trésor. Waaw, boo bëggee defar dara rek di nga def lu am fayda loo xamante ni di nga ko mën a def ci dëkk bi. Waaw, mais quant à école nag, lu jëm ci collège beeg yooyu, loolu affaire état la, parce que yàgg nañ ci daw xam nga di ko laaj, mais jusqu'à présent xam nga bu doon Corée li ñu tabax fi, ñun suñu doom yi du ñu am fu ñu jàng. État bi aussi dafa war a yërëm population bi, xam ne ñu ne ci lañ bokk. Du question que xam nga maag Macky Sall fara, mais du ma wax dëgg, damay wax dëgg, parce que nag dëgg Yàlla moo ko moom. Waaw, man nekkuma kenn, man sénégalais laa àndal. Képp kuy defar ànd na ak yow, man képp kuy yàq ànduma ak yow. Waaw, loolu daal laa doon lancé, di woo sénégalais ñu bokk ndey bokk baay, xam ne benn nation la, mënuñu ko xar, nañu bokk ndey bokk baay. Macky Sall bu waree dem rek dina dem, Sonko bu waree falu dina falu. Yàlla mooy tudd ak palam, kenn ku nekk lépp looy am na fekk mu jig la. Waaw, di wax xale yi nañ bàyyi yàq yi, parce que yàq amul njëriñ, li nga yàq bu ëllëgee yaa koy jëriñoo. Kon nag maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, particulièrement sama chef de village Maam Naar, sama maam, ak Responsable yi nekk fii ci Bënn Ba yëpp, le conseil municipal, monsieur le maire, kilifa diine yi, imaam yeeg délégué de quartier, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.